Ñoom Cheikh Balla Samb, Modou Mbaye Samb, ñi nekk fii ci dëkk ci kuréel bi, ak Aliou Niang sécurité, Mbaye mi yor, ak jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Te kii jiite leen, nu mu tuddati, Aji Gàmmu Jóob, ak ñi mu àndal, nga xam ne ñooy ne ci ndogu yi guddi ak bëccëg, ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom Tayba ak ñi nga seet daayira bi fi nekk, daayira xidma bi Masaliku, ak ñi nga xam ne ñoo yor service de communication bu Masaliku, Mor Dagg ak ñi mu àndal ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Te ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ay at yu bare bare bare. Ñi fi indi xéewal jàppale ñu, nga xam ni président de la République yónnee na fi Mbaye Ndiaye jàppale ñu, ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, ca njàlbéen ga, ci digg bi, ci fin bi yëpp mi ngi ñuy jàppale. Te moom bu ñu jàppalee, bu amee kattan ba ñuy jàppale, kattanu président de la République Macky Sall la, ndaxte bu ko ni woon bu ko def, du ko def. Kon ñoo ngi koy sant, di sant kilifaam, tey ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla gën a jubale, Yàlla jubale ko ak réew mi yëpp. Mooy président de la République, li mu fa bëgg tamit muy réew mi am jàmm, am koom-koom, Yàlla na ko defal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal. Fii moom jarul wax sama teewaay. Man ndongo Sëñ Tuubaa laa. Bu Sëñ Tuubaa ne fu ne dama fay dem. Jumaa ji yàgg naa fa ñëw, du tey laa fi yàgg jullee. Te ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa noonu. Lu nu am ci àdduna, Sëñ Tuubaa nu ko gënal. Loo nu jox rek, jox ñu Sëñ Tuubaa moo nu gënal lu ne. Loo nu mën a defal, defal ñu Sëñ Tuubaa rek moo nu. Ñun amuñu ku dul Xaadim Rasuul. Kon ñu ngi ñaan ci barke weer bu sell bu nu génn, ñaari xalif général kuli murid, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak taalibe yëpp, ak jullit yëpp, ak xalifa yëpp. Di ñaanal sama sëriñ Mouhamadou Habib Mbacke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm.
Jaajëf. Duñ la bàyyi te duñ la laaj ban message, duñ la wax ban message ngay lancé ci réew mi, tolluwaayu réew mi ak fi mu toll.
Li may lancé message ci réew mi mooy le président de la République, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, mu jàppale réew mi. Waaw, réew mi bëri na, wax dëgg Yàlla, nit ñu sonn, bëri na nit ñu sonn ci korite gi. Gis nañ lu bari ci dëkk bi. Te président, li ma dégg muy def, muy xalaat bi nga xam ne jël na ko pour jàppale réew mi, loolu lu baax la, loolu am na solo. Mais daal nañu gën a jàppale nit ñi, jàppale jeunesse bi tamit ñu liggéey, soxla nañ ko. Parce que boo xoolee tey kër yi dafa metti, benn nit moo fay nekk bëgg a yor famille bi yëpp, dafay metti. Il faut ñu jàppale jeunesse bi ñu liggéey, ndax jeunesse moo yor réew. Tey ñu fi bëri seen wàllu dem. Di ñaan nag le président de la République, ci bu nekk de defaraat gouvernement bi, mu gën ci dugal ay xale, waaw, ay xale yu ndaw yi, jigéen ak ñu góor, ñu gën ko dugal ci gouvernement bi. Loolu daal laa koy ñaan, doole Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf moom frère.
Lay nuyu di la siyaare. Sénégal 7 ñoo ñëwoon fekk la fii ci Masalik, fas yéene la laaj lu waral teewaay wi ak nga jox nu quelques waxtaan ci Masalik, lan la wundu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu yéen waa Sénégal 7, di sant Yàlla tey julli ci Seydina Muhammad, di feddali sunu kóoluteef ci Seexul Xaddiim, di balu xaq bokk yëpp, di leen baal, di ñaan Yàlla boo leenu jéggal, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool, moom mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam tax. Ñoo ngi kontaan bu baax te leen di bége. Teewaay bi moom mooy ñëw julli si Iidul Fitre, muy julli korite, ndax weer wi day weeru màgg woo xam ni tàggoo bi sax sunu sëriñ bëgg ko woon. Bu fekkoon daa demoon ba fi bàyyi ko Sëñ Tuubaa, day mel ni daa am gan goo xam ni munta ñàkk a nekk ak moom te muy dem. Daa ko wax ay baat, ay bayit ci dem gi. Wax yaa zal busaaraati bil ayaati wa suwari lishat bi kaw ni yaa abdul muhsini suwari. Waaye weer wi day weeru jaamu Yàlla woo xam ni Yàllaa ko digal mbooleem kuy ab jullit. Te ca aaya ba mu waxoon ni dama ko farataal ci yéen ni ma ko farataale ci ñee ngi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Damay faral nag di wax ñi may waxal lu bari ni leen boo wooree weer wi ba mu jeex te dara ci ragal Yàlla yokkuwul ci yow, daa mel ni wóoroo. Waaw, ndax Yàlla la'allakum tattaquun la wax. Comme la'allakum tattaquun la Yàlla wax, ndax ngeen ragal Yàlla. Su fekkee woor nga ba mu jeex te daray ragal Yàlla yokkuwul ci yow, daa mel ni wóoroo ko. Ndax Yàlla dañ ni da ngeen koy woor ndax ngeen ragal Yàlla. Kon Yàlla na sunug ragal Yàlla dolli ko, Yàlla na sunug ragal Yàlla dolli ko, Yàlla na sunuy jaamu Yàlla nangu ko, luñ ci rëccit Yàlla na Yàlla jéggal nu ko.
Bi hurmati rasulillahi, barki Cheikhul Khadim.
Ban message tey ngay jox ñi nga xamante ni naam weesu ay ndaw lañu, weesu nañu ci weer wi, waaye nu am ay melokaan yu nu meloon ci biir weer wi, lu bari sañu nu ko woon bi weer wi dëddoo, maanaam dem, lan moo nu war, ban taxawaay la nu war a amaat ñun ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi doon sàmmonteeg weer wi ci li nga xamante ni moom la yelloon?
Waaw, xam nga koor indiwul lu bees. Koor li mu indi loo xam ni lu ñu mën a wax ni koor gee ko ëndaale mooy bañ a lekk, bañ a naan, bañ a jote ak sa soxna ci bëccëg bi. Ñett yi la koor indi yoo xam ni moom ci ay chartam la bokk. Li ci des lim nu sant yëpp moom la nu Yàlla sant ci koor, moom la nu sant budul koor. Maandu moom la nu Yàlla sant ci koor, moom la nu sant budul koor. Téye saw làmmiñ di wax lu baax te noppi, moom la nu Yàlla sant ci koor, moom la nu Yàlla sant ci budul koor. Moytu lépp luy ak moy mbaa lu baaxul, moom la nu Yàlla sant ci koor, moom la nu Yàlla sant budul koor. Sax ci jaamu Yàlla moom la nu Yàlla sant. Dafa mel ni julli, damay faral ni ma waxee léegi ci koor, dama koy waxee ci julli. Dama naan julli comme Yàlla dafa wax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, de inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. Soo ko déggee, su fekkee yaa ngi julli ba sa asar sujud bi toll ni sama loxo bi te mënu laa tax bàyyi lu bon, daa mel ni julli woo. Ndax Yàlla daf ni julli dafay jeexal loolu ci nit. Boo julli te loolu jeexul, day mel ni julli woo. Te koor moom moo nekk at mu ne benn weer, waaye julli moom bis bu nekk juróomi yoon la, waaw.
Lan nga ma mën a wax ci sëriñ bi ci ñaari guddi yi nga xamante ni fii la nekkoon ci Ndakaaru, nu dugal ko fa? Sëñ Moussa Ka dégg nga mu koy way bis yow mal jum ati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak i ràbbu. Nee na keroog mënul sujjóot ngir tartar. Loolu tey suñu borom faye ko Masalik bi, ma bëgg nga ñëw ci loolu, leeral ko lu bare bare, lan moo wundu wa sa Masaalikul Jinaan.
Waaw, Masaalikul Jinaan barabu jaamukaay Yàlla la. Jàkka néegu Yàlla la tudd, jumaa néegu Yàlla la tudd. Cheikh Amadou Bamba nag ay néegam sax ay jumaa la woon ak i jàkka. Dafa waxoon Yàlla ni ko ij'al buyuti kullaha masaajida, sama néeg yëpp na nga ko def muy ay jàkka. Li tax ij'al buyuti kullaha masaajida mooy moom fu mu nekk Yàlla la fa nekkal, amul instant bu muy tàggoog Yàlla, amul diggante bu digganteem ak boromam di coupé. Kon fu mu nekk jàkka la, ndax wa annal masaajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Waaw, bu fekkee ne jàkka Yàlla rek lan fay woo, te moom Yàlla rek lay woo, fu mu nekk moo Yàlla fa ne, fu mu nekk Yàlla la fa nekkal, instant bi mu fa nekk ci Yàlla la nekk, moom fu mu nekk jàkka la. Moo tax mu ne Yàlla defal sama néeg yi yëpp ñuy ay jàkka. Ndakaaru nag jaar-jaar bi yoonu géej gi metti na lool, waaye Ndakaaru la tudd, wax ne ida zakartu dalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta tarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabani armaahi. Kon bu fi amee lu mel nii war naa mën a ne, ndax loo dégg ñu def ko ko lislaam, loo dégg ni def na ko lislaam a tax. Sëñ Tuubaa musta def lu génn lislaam, musta def loo xam ne lislaam taxul. Luñ ko def lislaam a tax ñu def ko ko. Koo xam ne nag luñ ko def lislaam a tax ñu def ko ko, loo dégg ni def na ko lislaam, ci lislaam la ko def. Waaw, kooku moom war naa mën a am symbole bu toll nii ci lislaam. Te yàgg na ak jumaa nag, jumaay Njaareem biñ ko ubbee ak tey jii, biñ ko ubbee jumaay Njaareem 1924 ak tey jii, 2 at moo tere mu am 100 at, te ba tey mu ngi moderne. Te réformé waatuñ ci dara. Soo fa jaaroon tey jii mu ngi moderne. Mais xoolal 98 ans ci ginnaaw jumaa ju ñu ubbi, nga calculer, évaluer liñ ci defoon ci booba. Kon jumaa ju ñu ubbi mu mel ne ba léegi, évaluer liñ ci defoon ci booba, kon day tolloog liñ def fii. Jumaay Touba 63, le 7 juin, le 7 juin la ko Sëñ Fallu Mbàkke ubbi, mu meloon nam mel. Waaw, boo évaluer lañ ci defoon tey ci koppar yi jamono ji, day tolloog liñ def fii. Moo tax yoonu murit yàgg na ak jumaa ju seer. Waaw, murit nag dinaa koy faral di wax, xaw ma danañ bokkaale Yàlla am déet, waaye yemale wu ñoo ak Yàlla dara, ndax bu ñu defaree néegub Yàlla mu gën a seer ci réew moom nekk. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay jaajëfal.